Aywa mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Yéen a ngi seen site bi di Major TV. Tey jii nag ñu ñëw seet si champion bu mag, muy Doomu Dangu, di mbër moo xam ne ni yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci làmb, ndax def na ci ay preuve am, fas yéene nag jëlaat yoon bu bees aussi. Tey moom lañ seet si, di wax am ak moom waxtaan ci moom carrière am ak làmb ji aussi, naka la ko gisee, làmb yi mu paase, yi mu dëgmal ak fi làmb toll. Daan dugg ak moom ci lu baree bari. Bu ngeen bëggee xam kan mooy Doomu Dangu ak biographie Doomu Dangu, topp leen émission bi ba mu jeex. Ginnaaw loolu lépp, ñu ngi nuyu mbooleem sunu internet yi, di leen ñaan ngeen gën di abonné, di gën a partager aussi, ndax loolu mooy jàpp ci liggéey bi. Doomu Dangu, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la dalal ci Major TV.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli sangu-sanga yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii, di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laaxu, di ñaanal aussi suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi des, suñu borom bàyyi leen fi gudd fan ànd ak wér ba ñu fekkee suñu njariñ. Ñu ngi nuyu àdduna yëpp vraiment, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di aussi nuyu waa Major TV ah.
Waaw, jërëjëf Doomu Dangu, nuyoo baa ngi noonu. Moom nuyu na ñëpp, di ñaanal waajuram woowu aussi di sunu waajur, Yàlla na ko Yàlla yërëm ak mbooleem waajur yi nga xam ne ñoo jiitu ji. Lu jiitu ñuy dugg, Doomu Dangu bi, lu tax Doomu Dangu, tur bi?
Waaw, mooy comme ni nga koy déggee rek, dañu nekk ay doomu dàngu rek, dañu dëkk ci benn quartier boo xam ne dafa tudd Dàngu. Aussi ñu juddu, màggee fa, yaroo fa, defee fa lu bari aussi. Ñu gis ne aussi ay doomam lañ. Donc pourquoi pas ñun ñu représenté leen ci làmba ji.
Ok, moo waral turu Doomu Dangu bi.
Loolu moo koy indi.
Lan moo la inspiré ba nga nekk mbër? Ndax da nga am maamu mbër wala ndijaayu mbër, wala lan moo tax nga nekk mbër?
Waa, am naa maamu mbër, am naa, man ci famille làmb laa juddoo. Am naa maamu mbër, am naa magu mbër, am naa ndijaayu mbër.
Kon da ngaa doon mbër gi daal.
Waaw, lu ñu doon la, parce que ku dégg vie Songane Gueye rek.
Waaw, góor gi Songaan moom.
Jeexal na. Waaw, di ko ñaanal aussi fi mu nekk gënal ko fii.
Amiin, amiin.
Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax.
Koo xam ne nii wax dëgg Yàlla, Songaan moom la maam góor gi daan wax génération maam góor gi jëm kaw. Xam nga Tëngéej dafa nekk dëkku làmb, ndax xam nga Songaan fa la dëkk. Modou Jaxate fa la dëkk. Nee naa Modou Jaxate daje woon naak Abdourahmane Ndiaye Falang 44, 1944, ñaari yoon. Daje nañ 44, daje 46. Mook Abdourahmane Ndiaye Falang. Kon dëkk Tëngéej dafa nekk dëkk boo xam ne nii boo doon tudd làmbu Sénégal tey, boo tuddee dëkk doo ci teg beneen dëkk bu dul Tëngéej. Ba pare lébu ku ne xam na ni cosaanam làmb da cee bokk. Kon jëmm ji ñuy dalal muy Doomu Dangu, dégg nga li mu wax, nee na moom dafa donn làmb ba pare dëkk ci gox boo xam ne nii làmb dafaa am, maanaam base làmb la. Mais ginnaaw loolu, Doomu Dangu, carrière bi ñu dugg ci. Kan nga njëkk a bëreel ci làmb?
Bëre lutte avec frappe, maa ngi njëkk a bëre ak benn mbër bu ñuy wax Yaroo Baax.
Yaroo Baax, nga daan ko.
Waaw.
Ñaata combat nga am?
Maa ngi ci 20 combats.
20 combats.
Waaw.
Mais yow 20 combats, normalement kon fii nga toll nii waroon nga ko dépassé. Lan moo tax ba léegi carrière bi souvent xëy na yaa ngi avancé sax, yaa ngi dem, mais 20 combats, parce que am na ténor yu ñuy dégg ci kaw amaguñu 20 combats.
Waaw.
Lan moo indi loolu?
Loolu dafay justifié ci lu bari. Boo xoolee, bon, làmb moom ku nekk ak sa plan de carrière ak yoon bi nga xam ne moom lay def. Mais boo xoolee tey jii, bon, ba combat yi ngay dégg yëpp, boo xoolee tey jii, ñun mën nañu wax ne bi làmb di dox dëgg si lañ dugg ci làmb.
Est-ce que du tamit mbër yi nga daan dañoo amul qualité moo tax sa combat yooyu amul impact?
Waaw, non, da ciy am. Làmb moom, comme ni nga waxee rek, palmarès mbër boo jël dafay am ay mbër yu am qualité, am aussi ay mbër yoo xam ne amuñu qualité. Parce que boo nekkee mbër mu ndaw tey jii, bon, mbër yëpp dañ ciy jaar, du yow yaay taamu ki ngay bëreel. Te des fois day nekk chance rek aussi ña nga bëreel ci ay petit combat ngeen fekkantewaat ci kaw.
Ci kaw.
Mais amaana jamono ji ngay bëreek ñoom ci catégorie boobu ñu toll woon, ay mbër lañ fa woon.
Yow tey mën nga ma tuddal ñaar ñoo xam ne yéen a départ ndoo woon ci làmb, yéen a ngi bëree ay grand combat?
Non, bari na, du jeex. Loolu kañ seen génération du jeex. Tey jii boo jëlee ni par exemple tey jii Garga 2, petit combat lañ bëre woon, te tey jii mën nañu wax ne
mu ngi ci kaw quoi.
Ñoo ngi fa. Bon, ak boo limee da ngay tey jii.
Mais est-ce que tamit par exemple genre retard boobu du retard laa koy tuddee quoi, en fait du retard sax, ndax xëy na Yàlla lu mu namu ci nit ki faaw mu am, ndax gis nañ fi ñoo xam ne nii ñu ngi lim ay 14 combats, 15 combats, ñu ngi leen di boole ci les VIP. Yow nga bëre 20 combats, bon, xëy na yaa ngi leen di jub wala nga xaw a tolloog ñoom. Est-ce que tamit sa staff, combat yi lay wutal moo nekkul combat yu populaire wala?
D'accord, mais léegi ci dama lay jox benn exemple rek ci ñooñu ngay wax borom 14 combats yi wala bii, te ñoom ñoo ngi jigéen VIP yi. C'est-à-dire ku si nekk rek boo ma limalee rek dama naan lan lii moo tax peut-être ñooñu chance boobu ñu am noonu ñun amuñu ko. Soit que day nekk borom 14 combats yi, da ngay nekk magu mbër, da ngay nekk rakku mbër, wala nga nekk doomu mbër.
Ok, en fait da ngay am gétt quoi.
Waaw, da ngay am, moom laa lay wax nii, da ngay nekk doomu mbër. Mooy doomu mbër mooy par exemple sa papa nekk ci làmb ji.
Wala sa mag nekk mbër, dafay am lu muy jouer sa tur. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy wala Yàlla may la tey jii, c'est-à-dire benn loo xam ne tey du ñëpp la koy may, mooy nga nekk phénomène comme ay genre Siteu, li ñuy drainer si ful, ñëpp xam nañ ne loolu suñu borom moo xamee.
Siteu.
Tey boo nekkee borom xel nii rek da nga koy nangu quoi.
Moo koy may.
Su nekkul loolu rek, da ngay nekk par exemple rakku mbër wala nga nekk doomu mbër.
Ok, ñu mën la jàpp.
Gaaka nag day rek nekk rakku mbër wala doomu mbër taxul nga nekk mbër.
Wala nga am promoteur.
Waaw kañ, te ñun yooyu yëpp Yàlla def na.
Yow amoo promoteur?
Man aw ma promoteur, nekkuma
Mais la moo tax wutoo promoteur? Parce que mbër yi fii kenn ku nekk da ngay daw wuti benn promoteur boo xam ne nii daf lay.
Non, xam nga tey jii, non, chance la. Tey jii mënoon nañu wax ne ñun suñu début amoon nañ ko. Ñun suñu carrière, boo xoolee tey jii, suñu ndijaay Pala Meng moo ñu lancé woon.
Waaw.
Mais tey jii dafa dem ba tey jii suñu carrière fi mu war a defee déclenchement, moom mu génn ci làmb.
Moom mu génn ci làmb ji.
Amaana tey jii bu ñu ko amoon ba tey jii, boo xoolee tey jii am na suñuy mag yoo xam ne tey jii ku si mel ne ama neex, boo xoolee loolu moo leen lancé. Mais ñun jotuñu àgg foofu par rapport ak moom bi muy bàyyi làmb. Yooyu aussi daf koy causé quoi.
Ok, merci. Daan ñëwaat aussi ci loolu, xëy na dañ koy dagg rek dugg ci leneen, lu dugg ak moom nag ci làmb ji. Doomu Dangu, gis nañ sa combat yu bëri, léeg-léeg da ngay abrégé combat bi, léeg-léeg combat yi da ngay dàqe, léeg-léeg da ngay taxaw xaar. Lan mooy waral loolu? Ci adversaire yi la wala Doomu Dangu loolu stratégie béréem la? Des fois dañuy gis da ngay dàq mbër ba jàpp ko.
Non, waaw, non, dafay nekk ci comme moom combat bu nekk rek ak li mu laaj, ak aussi ban mbër ngay bëreel, ak aussi sa ñi nga xam ne ñoo la indi lan lañ lay digal. Yooyu yëpp da ciy am quoi.
Kon yow da ngay déglu seen ndigalu staff quoi.
Waaw, dama koy déglu, mais aussi terewul aussi ñun am na loo xam ne si ñun lay nekk. Suñu ñëwee lan ñu digal aussi gisuñu loolu aussi dañuy may li nga xam ne moom la suñu xel may.
Mais yow sa combat yi, li tax ngay problème am problème combat, est-ce que du kaaw yi la? Kaaw yi, gars yi dóor yi dafa métti de.
Non, c'est-à-dire gars yi ñoo focaliser foofu rek, mais boo xoolee ay kaawa.
Non, gars yi focalisé wuñ fa, dafa métti. Sénégal ñëpp teg nañ seen bët.
Waaw, non, c'est-à-dire dama bëgg wax ne gars yi gis nga ay kaaw ak yooyu ñuy wax noonu, accidentellement rek lay am ci làmb. Man amul.
Ah, yow booy ñëw doo programmer kaaw?
Non, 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 wallahi azim, c'est-à-dire des fois di nga dem nag programme xeex, mën nañ la wax demal xeex nga xeex, c'est-à-dire bu combat bi méttee nga dem bëri. Des fois am na adversaire yoo xam ne pour nga daan leen il faut nga am foo leen ngeen duma leen.
Nga duma leen.
Xam nga li ma la wax, pour affaire bi gën a yomb ci yow. Mais am na combat yoo xam ne du laaj sax sa loxo jug.
Mais dañoo gis trois kaw yu tegaloo, ñu néew luñ koy gis ci làmb, parce que boo xoolee ñi nga xam ne làmb ji souvent ay xeexkat lu ci ëpp, ñi nga xam ne tudd na leen xeexkat, dañuy am kaw birewaat quatre combats door a amaat kaw. Mais yow dañoo gis trois kaw yu tegaloo ci
Waaw, des fois comme ni ma lay wax nii, dafay am adversaire yoo xam ne dafay laaj loolu. Comme tey jii su ma dernier combat par rapport ak ki ma bëril, c'est-à-dire moom moo focaliser woon trop ci par exemple bàyyi xel xeex bi ba tere kaa def li mu koy def.
xeex bi. Ok, dafa bàyyi xel njuuma gi ba njuuma gi jommal ko.
Waaw, kon da ko bàyyi woon xel ba ma gis ne aussi kii ci communication am ragal na lii, ma fekk si quoi.
Nga fekk ko ci.
Waaw, sama beneen combat bi aussi maax ñax jariñu, wallahi azim indi ma woon sax kaaw, mais xamoon naa ne adversaire la boo xam ne adversaire bu am vivacité la boo xam ne boo xoolee combat bi dóoru ma sax ay ñaari coup.
Ok.
Su ma taxawee di xeex sax mën na ma song àgg ma.
Waaw, benn coup rek. Wala moo tax nga dàq ñaq? Lan moo tax nga dàq?
Non, boo xoolee dàquma ko, dama doon dox ci kawam. Boo xoolee damay dox ci kawam.
Non, gis nañ ñaq dafa dem, dafa def ay jeu de jambe, dafa juum sax. Bi sama caméraman bi maa ngi ko koy wax bi ñuy ñëw, maa ngi ko naan dafa ñaq, dafa juum ci tactique bi mu doon def, ndax dafa miime droite delsi, miime waat bi muy delsi gauche nga ko remise mu daal.
Waaw. Waaw. Non, dañ doon teg ay jeu rek boo xoolee, mais man combat boobu la ma ci indi woon mooy yoot ba jàpp ko bëreeg moom daan ko.
Da nga bëgg ci biir bëre nga ko bëggoon daan.
Xam nga li ma la ci biir bëre, mais moom xam naa ne aussi la mu amoon ci combat bi yëpp mooy man ma xeex mu juumloo ma àggama fu ma warul àgg.
Ok. Doomu Dangu ak làmb ci biir Tëngéej, naka ngeen di comporté wu yéen mbëri Tëngéej yi?
Non, mais comme c'est-à-dire Tëngéej
Parce que li tax ma wax la loolu mooy Tëngéej gis nañu bi ngeen di door a débuté, benn écurie moo fa nekkoon, wala boog moom lañ fa xamoon bu siiw, lébu gi.
Muy ban écurie?
Parce que ñëpp dañu doon wax écurie lébu yi, écurie lébu yi. Bon, ñu dem ba yàgg te Tëngéej sax à l'époque amuloon écurie, ndax lébu yëpp dañoo bokkoon benn écurie. Ñu dem ba yàgg làmb nekk affaire gox, caaro yi ñëw fii, Bargny ñëw fii, Tëngéej fii, Ndaayaan feneen ak feneen. Tëngéej dem ba léegi écurie yi bari fa.
Waaw.
Yéen mbëri Tëngéej ci tey, bu ñuy wax mbëri Tëngéej ci mënuñ ci génne Doomu Dangu wala Ama Neex.
Waaw, d'accord.
Naka ngeen di comporter ak écurie yu bari yooyu? Naka ngeen ko mën a gérer?
Non, boo xoolee tey jii li nga ne par exemple Tëngéej amuloon écurie, écurie bariwul woon. Écurie léegi la bari nii, gox yëpp la woon. Parce que boobu licence individuelle, yow am nga droit nga dem CNG nga bañ a bokk ci benn écurie nga dem.
Licence individuelle, effectivement.
Bi ñu demee par exemple ba li nga xam ne ci entité ci këyit, écurie Lébu gi moo fi njëkk a nekk. Mais écurie Lébu gi, c'est-à-dire dafa njiit rek, mais écurie Lébu gi bi muy exister par exemple ci këyit, xëy na yeneen écurie yi amaguñu woon këyit, mais amoon nañ écurie yi nga gis nii ñu am nii yëpp amoon nañ.
Mais existé woon nañu ci biir Tëngéej.
Ñun ak waa Lébu gi dañ daan bëri ay mbapat.
Ah bon?
Si, dañ daan bëri ay, tey ji ku si mel ne ama neex man suma grand frère la, suma mag la, suma xarit la. Dañ daan bëri sumay grand frère. Ñun ñu dem di dem di seetaan loolu. Temps boobu ñun aussi ñun ñoo ngi bëri suñu biir. Ñun ay gàmmu gëy limousine nekk kaay baax. Mais boobu ku si nekk yaa ngi sa koñ di bëre. Mais après ñoom c'est-à-dire dañu wan yoon. Bi ñu demee aussi ñoom ñoo fi njëkk a bëre arène su ma juumul. Bi ñu jigéen demee am këyit, ñu ne aussi tamit lii lu baax la te lu baax dañ koy roy. Pourquoi pas aussi ñun tamit ñu dox si loolu.
Léegi diggante doomu dàngu ak mbëri Tëngéej.
Non, mais relation yu intime la ñu am. Parce que ñun ñi tey ji Yàlla def na ba ñu waree bëre suñu biir, ñun ñëpp bëri nañ suñu biir, jaxasoo, reyante comme li am gox yëpp def nañ ko ñun. Mais bi ñu demee c'est-à-dire ba xam ne ñun aussi weesu nañ pour bëri suñu biir, ñun suñu rakk yi ñoo ngi bëri seen biir Tëngéej. Mais ñun xam nga mënatuñu loolu aussi, quoi qu'on dise. Tey jii bon, man li nga xam ne moom laa am pour jàppale ama neex, ama neex aussi la ma am pour jàppale ma, Gamou Gueye aussi noonu, ku nekk échanger.
Mais est-ce que diggante bi la tax na? Parce que vraiment des fois dañuy gis ay nga am combat, xëy na du ñu gis Amaneex. Wala dañuy gis Amaneex am combat, duñu la gis. Est-ce que diggante bi ratax na ratax goo xam ne nii?
Non, loolu c'est très rare.
Bu Amaneex amee combat, da ngay dem contacter ko.
Waaw, loolu non, loolu c'est très rare. Lenn rek mooy mën a nekk. Xanaa kenn am ci par exemple bañ a nekk ci Sénégal gi wala mu am ci lu mu nekk. Mais tey jii man combat boo xam ne am naa ko, ñun ñoo koy préparé ñun suñu biir. Xëy na nag loolu nekkul loo xam ne média dafa war a ñëw filmer ko pour gis ko, parce que soxlawuñu loolu. Xam nga li ma la wax? Mais dama ne man Gamou Gueye bu amee combat man ak moom, Gamou Gueye su ma amee combat man ak moom, de même que ama neex, Sococim, Limousine, moo jaxate, ñi fi nekk ñëpp, c'est-à-dire boo limee rek da nga dul matal. Mais wax dëgg Yàlla ñun ñooñu ñëpp ku ci am combat moom say moroom dañ lay dem.